Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Suñu Seex, yaa ngi laaj nikaaxul mutua, mooy sëy boo xam ne day am àpp, nga xam ne góor gi day dajeek jigéen gi rek, ñu waxtaan ba déggoo, mu takk ko ab bis wala mu takk ko ab bëccëg wala mu takk ko ak ngoon, jox ko can, ñu fasal ko ko diir ban àpp bu jotee sëy ba jeex mu tas. Loolu suura bi nag ñaaw na ñaaw goo xam ne ku ne xam ne bu doon dagan ci lislaam it darura la woon. Amaa ñoo ñu wax Sidna Omar ko araamal, loolu maa dañoo ñàkk dégg la. Loolu yëpp nag chiites yi ñoo ko faral di wax, ñoom dañ ko bokk ci yiñ saxal. Ñoom dañoo wuute ci nag kañ lañ ko xaraamal. Ñi wax ne yow mu Xaybar, ñi wax ne yow mu fatxi Makka, yow mi saalis min yow fatxi Makka, ñu ne Taif muy aw taas boobu ngay wax ak yeneen ak yeneen wax lañ ci wax yu bari. Wala kulli haal, Imaam Shaafi daa wax ne xawma lu yéemee ni nikaaxul muta ci lislaam, ndax ubiha summa xurrima summa ubiha summa xurrima tahriman mu abada, ne nikaax muta min xaraa'ibil ashyaa li gën a tumuraanke ci la bokk, ndax dañ koo daganal ba mu yàgg ñu araamal ko, daganalaat ko, araamalaat ko, araamal gu wéy. Xadis bi ñëw Sahih Buxaari ak Muslim mu wax ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam naha an nikaaxil mutaa wa an luxumil xumur al ahliya zamana Xaybar. Xaybar la ko tere. Wax nañu nag daganoon na ay jamono, waaye booba li xadiya ayniya, mooy li xaalatin taria, li xaalatin taria mooy comme ni nga xam ne médd dafa araam, mbaam kër yi araam, mbaam sëf yi araam, waaye mas na toll ci yenn xare yu tax yonent bi ruxsaaloon ñu lekk ko. Feneen boo xam ne yéen saam dafa wax ne mi Sahih Muslim: yaa ayyuhan naas inni kuntu adintu lakum fi listimtaa'i min an-nisaa wa inna Allaha qad xarrama dalika ila yawmi alqiyama, fa man kaana indahu minhunna shay falyuxalli sabila wala taaxudu mimma aataytumuhunna shay'a. Yonent bi xutba na ne yéen nit ñi, digaloon naa ngeen ne mutaxakat mooy ku gis jigéen goo xam ne bëggante ngeen, ngeen takkante te àpp heure ba ngeen di tas bu leen neexee, waaye nag bis ni tey de Yàlla araamal na ko ba yemal xiyaam. Képp ko ci yoroon jigéen joxe ci noonu ngeen takkante woon, ba ko mu dem te bu ko laaj dara ca la nga ko jotoon jox ci xaalis. Lii ba tey xadis saxiix min saxiix Muslim. Waaw, moo tax Imaamu Nawawi ne ci sarxu xadis bi ne li sawaab daal te li ulama yi tànn daal moo ñu ne araamal geeg daganal gi ñaari yoon la am. Dafa daganoon laata Xaybar, yow ma Xaybar ñu araamal ko, bisu fatxu Makka ñu daganalaat ko, ginnaaw fatxu Makka ci 3 fan ñu araamalaat ko araamal gu wéy ci leen defoon xutba boobu. Mooy ndoorteel lislaam terewuñ koon ba Xaybar ñu tere ko, ginnaaw Xaybar ñu tere ko, ba ndoorteel fatxu Makka ñu daganalaat ko, ginnaaw booba ci 3 fan nag ñu araamalaat ko araamal gu wéy. Amaa nag ñi wax ne mutaa boobu def nañ ko ci jamono yi comme hadis boobu ngay wax, yént bi jamono Abubakar, jamono Omar, dañ ñaan xam ngeen yént bi ndee fatxu Makka atak dara la dundaat génn àdduna, daanaka 2 at. Abubakar yëggu ci xilaafa gi 2 at ak dara. Kon Yàlla na am yoo xam ne xëy na jotagu noon information bi araam ga, ñooñu lañ jàpp xëy na ñoo dem ba jamono xilaafa Omar ñu soog koo xam, ndax xam ne Omar yi mu jàngale ci diine bari na yoo xam ne ki xamul day jàpp ne moo ko sos, waaye fekk déedéet. Waaw, déedéet. Ala boo xoolee ala wa inna rajma saabitun fi kitaabillah, comme ni nga xamee ne nit ki njaalo ñu caw ko, bu dee ku mas a denc wala kuñ mas a denc mu njaalo ñu rey ko. Loolu Seydina Omar moo ne lu sax la ci diine. Nga ne kon Omar yàgg na ci xilaafa, jàngale lu bari ci diine, du caage ne Omar moo coobare wa araamal ko, déedéet. Dañ ñaan moo feeñal araamal gi ci ñëm umpoon, xëy na moo feeñal araamal gi ci ñëm umpoon, waaye nikaaxul mutaa lu araam la. Nga Alxuraan bi lim nikaax mu xam ne du nikaax, du sëy, yaa daa bootu cib sëy, du ca bootu ci can ga, ndax ujuru la, ab pay lay doon, can gaag dawu jaag, dégg nga, tenji gaag ak nafaxa baag yu bare bare du dawu ca bootu, te loolu dafa dàq wante moom. Alxuraan nag li mu waxoon mooy ba muy kañ de ne woon na walladina hum li furujihim xaafidun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Waaw, waaye boobu ñuy tekkaloo ci dàq moo tax ci la bokk. Yàlla dafa kañ tàgg ñi nga xam ne dañuy sàmm seen bopp ci wàllu soxna yi, duñ jaxasoo ku dul soxna suñ takk mbaa seenub jaam ca jamonoy jaam di am. Fa man ibtaxaa waraa zaalika fa ulaa'ika humul aadun, ku def leen lu gën lu dul lool nag mooy ñi jalgati, te nikaa bu tam di soxna kon dafa xaraam. Wallahu taala a'lam bis-sawaab.